Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.
20eelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor, naafilay Sëriñ Suhaybu Mbàkke, 12 rakka, juróom benn sëlmal, rakka bu nekk Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu 10 yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, des na ko bindal tiyaaba yu toll ne li mu bis àdduna bi yépp. Waaye itam bu faatoo ba dekki, des na ko boole ca mboolem yeneen ba. Yal na nu Yàlla defal jàmm te defal leen ko. Wassalaamu aleykum.
Nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan. Lay farata nga matale, la cay sunna nga ràññale, loo ci xamul bul jëllale, leerlul ci weer wi Ramadaan. Say kàddu it rafetalal, sa jaamu gi na nga matal.
Bismillah, barke borom Touba. Àllarba 26 ci weeru koor atum 1441, waxtu dog tey ci Touba ak li ko wër, wenn nga li 100 kilomètres ci ndeyjoor ak càmmoñ, 27 kilomètres ci penku ak sow, 19h30 la. Su dee Dakar, Thiès, Mbour 34, Kolda, Matam 25, Ziguinchor, Kaolack, Fatick 32, Louga, Saint-Louis 28, Tamba 22. Waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër, wenn nga li 100 kilomètres ci ndeyjoor ak càmmoñ, 27 kilomètres ci penku ak sow, 5h17 la. Su dee Dakar, Thiès, Mbour 21, Kolda, Matam 12, Ziguinchor, Kaolack, Fatick 19, Louga, Saint-Louis 15, Tamba 9. Woy leen di abonné suñu chaîne bii.
Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.